بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. وتكملوا العدة وتكبروا الله على ما هداكم لعلكم ترحمون.
Jërëjëf mbokki internet yi, ñoo ngi leen di ziar. Tey nag nee naa neex feeñ, naqari feeñ, ndax ki ñu dalal moo ko jar, di Soxna Aada, seexu Yàlla bi. Le Sénégal de la diaspora di ko woowee seen yaay booy. Ma ñëw seet si ko ci koor gi tey. Xam nga moom ku ne xam na ni doomi daara la. Digganteem ak Alquran, defe naa ni saa su ne ngeen gis ko ci ay émission am. Yaa Aada, ñoo ngi lay nuyu tey, fekk la tey ci téereb suñu borom bi comme d'habitude rek. Saa bu ñu la fekkee sa kër, boo deful dara wala nekkuloo ci liggéey bi, yaa ngi ci tazwiijul Quran.
Rabbi israh li sadri wa huwa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëñ buur, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la baalu àq ci weer wi di weeru shahru Ramadan mubaraka. Sëñ Libaas, ma di la nuyu, di la ziar, di la baalu àq ci weer wi nga xam ne mooy weer wi Yàlla teral. Moo yow looy tëdd ci sa kaw lal di nelaw. Weeru njëkkante, weeru raxas bàkkaar, weeru far bàkkaar, weeru yàq yokkute. Lépp lu waay bëgg, jarul sax jamono ji ngay dem ci wàllu sëriñ naan dangay ñaanlu, ndax boo ko sellalee, defe ko niñ la ko waxee ci 10 fan yu njëkk yi ak 10 fan yu ci digg bi ak 10 fan yu mujj yi, bu ci nekk macha Allah, lu nekk sunu borom dëxëñ na ko ci. Ma leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wax ne kontaan naa lool ci jotaay bi.
Ñu di la nuyu yow tamit Soxna Aada, seexu Yàlla bi, di nuyu Aliou Top mu baax mi nga xam ni mooy kilifa gi moom Sunugal 24 ci yombalal chaque jour gi muy def rek ci jàppale la jëm sa wàllu liggéey. Soxna Aada, naam li muy fonk fonk li nga xamante ne que mooy fajum cosaan, Soxna Aada, dañu gis ne que léppam Alquranul Karim la.
Waaw sëñ buur, boo gisee loolu, Alquran wal awalu wal axiru wal zahiru wal baatin, loolu la sunu boroom wax, moo njëkk moo mujj. Te Alxuraan boo dee xool lépp sunu boroom ci la ko mooñaale, muy secret boppam yi. Alxuraan dafay faj, Alxuraan dañuy ràmmu, Alxuraan day faj ite jaam yi. Kon kooku boo ko yoree, yor nga secret yépp. Soxna Aada léeg-léeg ci ngeen koy gis bagaasi maamam la rek, maamam moo ko sonal.
Xamul nu muy def ba bari.
Waaye du lu mu sàqul boppam. Ku ne xam na ni rawxaan ku xeex ak moom dinga sonn. Ñaata nit lañ fi jox xam-xam ni leen dee leen seet, dee leen ñaan, ñu bañ, ñu dofloo leen. Loolu kenn laam-laameewu ko. Ñun bu ñu sañoon loolu duñ ci dugg. Waaye ñoom maama ñu tooñ.
Bari ba dañ jàpp ni rek fay cosaan da nga ci jékki-jékki nii rek, mais dama leen di faral sàggu ne leen Soxna Aada doomi daara la, Alquran la xam, moom la jàng, moom la miin. Waaye lii nag li wolof naan ku sañu ta bañ sañ a nangu.
Sëñ buur, xam nga dañ naan sëb la la ko bënn nga ca biir. Doomu aadama moom moo la gën a xam boppam. Balil insaanu ala nafsihi basira. Bari na doomu aadama lu mu lay wax ci jëmmam ji, amaana sax du demee noonu. Waaye doomu aadama moo la gën a xam boppam, ndax moo xam li nëbbu ci biir xolam ak li feeñ. Ñun sunu maam moo ñu sonal. Ñun ku dugg sunu kër xam ne ay rab jënduñu ko, xëccuñu ko, sunu maama ko dëxëñ ci ñun. Yaakaar naa boo dee dox di taseeg ñoom danga naan kër gi yéeme na lool. Ka fa mujjee juddu mën na laa wax loo nga xam dara du ci dañ. Soxna Aada nag boo gisee moom mu gën cee sonn, moom moo daan dem ci bagaasi maamam ya di ca sotti soow. Booba ndaw la, tuut tànk la, daan nekk ca daara ja. Bu jógee fekk maamam tëdd, mu defee ne looloo koy yëkkati.
Yaakaar naa looloo ma yóbbe lii.
Sa maam daraan bu mësaan a tëdd feebar, da ngay defee ni ba mësaan a jël soow rek sotti ko ci xaam yi, moom dana jóg, dana jóg fi mu tëdd. Xanaa sa maam, xanaa sa xarit la woon.
Sama xarit la woon, wax dëgg Yàlla. Yaakaar naa ni doomu aadama sunu boroom ak lam ko may cër ba ku ko bëgg a dindi dangay sonn. Kooku bis ba mu ne ma jeudi laay dee, ma koy ree, gaw ma ko woon.
Alxamis ma faatu.
Alxamis ci fajar mu faatu. Kooku kon sunu boroom am na lu mu defoon ci moom, am lu mu ko may. Te sa maam Yàlla da koo defoon ni bu jàkkaarloo waan ak yow tey wax la ci wàllu seet, doo toog 3 fan yoo tegul loolu bët. Da daan jékki-jékki dem ci benn reenam xëcc fa dara jox la. Daan na gis nit ëmb ba diis mu am lu mu yëkkati jox la, boo koy naan di mucc ci jàmm ak salaam ci saa si du fekkanteeg doom ji. Kon kooku sunu borom mayoon na ko tam ci wàllu xam-xamu aada yi. Ñu wëlbatikoo ci ñun sañuñu toog lundi wala jeudi mu ñu deful ci sunuy xàmb soow. Kon yaakaar naa ñun soow bokkuñu ko kenn.
Doo bi tuur nga. Du soow bu ñuul ak soow bu weex.
Te yaakaar naa ni foofa ku fa mucc wasin xulóor wi boo dee seet jaan ji day ñëw ba ci fi nga tëdd, mu jël làmmañam daa di koy wëraale, wër la, jël làmmañam sexal la, daa di wàccaat lal bi. Bu yaay ji ñemewul keneen a koy toogal. Kon ñun ku ñu xool xam ni ñun boroomi bagage dëgg la. Du lu ñu sàkku nag, ndax kër ga boo fa demee di nga gis ni ña fa rab am nu mu leen def bëri na lool te sàkku wuñ ko. Te bu ñu sañoon ñun duñu am yooyu àndandoo, ndax ku ne xam na ni yenn àndandoo yi bu la gungee doo wéet te da ngay fees dell. Yaakaar naa boo duggee ci kër ku la tim di wax, di la wax, di la wax, di la wax ba wax la lu sori ci say juddu, kon kooku rab moo mën loolu ak rawxaan wala jinne.
Man ba tey Soxna Aada seetam daf ma yéem. Soxna Aada day dagg xaatimu Umu Muusa Musalasa yi. Soxna Aada day dagg, day durabalante ay xaatim di jox nit. Soxna Aada day jëli sunguf di boole di jox nit. Seet gi da koy daw ba sonn.
Loolu boo ko gisee sëñ buur, man seet gi nit ñee ma ciy sonal. Yàlla mi ma tim xam na ko. Seet laa gën a taayal. Léeg-léeg samay niti bopp woo ma ni ma wala sa rab yi dañoo ñëw. Mais xam nga doomu aadama bu soxlaa ki ko gide rek la bëgg ak ki ko ginde. Ñun ba ñuy sàkku xam-xam dafa yàgg. Ñun ba ñuy jàng dafa yàgg. Ñun dañoo mbapat. Démb rek maa ngi déggante ak sunu oustaz Mohamed Dia. Nga koy nuyu. Di nuyu tam oustaz Ibrahima mi ma yoroon ci wàllu alxuraan ak xaamu tajwid. Mohamed maa ngi koy nuyu. Di nuyu Serigne Assane Kane borom Nasru Minallah.
Waaye aussi Assane Kane, Aada, yow ak moom da ngeen am lu man lu particulier, ndax néew na ñaare fu ma la déggee nga wax ci tur Serigne Assane Kane.
Kooku du ma def lu mu yëgul, du ma def lu mu xamul. Dama yar.
Borom Nasru Minallah.
Yaakaar naa ak njabootam boo leen di wër amul ku tilim. Ñoom ñëpp a laab, macha Allah. Comme moom baayam na mu laabe woon. Sëñ Aline Kan mu baax ma. Moom tam lépp lu mu jur nàmpatal na la ci diine. Yaakaar naa ñi mu jàngal ñëpp yor leen këram boo fa fëggee amul kenn koo nga xamante ni danga koy laaj Baqara ba Naas muy gàkk, amul. Ñoom ñëpp a jàng. Wàllu xam-xamit mu wan ma ci lu yéeme lu doy waar. Xam nga ni kilifa gu mat nëbbu lay secret parce que la mu yor da ko wóolu. Amu ci coxor, amu ci kiñaan. Kooku dañoo jur. Tey jii ci suba laay déggante ak moom téléphone. Ndax la woon du ma sa woon ni day bàyyi ci man di ndijaay ci man. Di sama soppe. Ci lu ñu mës a dugg lu ne teg na ci loxo. Ba yëkkati taalibe mi ñi gën a fonk nga xamante ni ci dëkk bi bokk nañ ci ñi ko téye ci wàllu ñaan Yàlla kenn sutu leen ci. Mu mel ni ku ñuy wax Mambay Diouf. Yor cosaani séeréer. Kooku tam kenn la ci man du ñaar. Nekk sama càmmañ lu baax ku sori ci man. Soxna Aada bu dee lim tey ñi mu xam ci ñu yor wàllu asraara du jeex. Kon xëyuma xëy rek samp sama penc. Dama mbappat lii dama koo gëstu. Te boo jàngee alxuraan bi lépp ci la ne. Buur xaatim Suleymaan yooyu may dagg dina jaaxal ku ne. Mais nit ki loo jàngul doo ko mokkal. Te Serigne Touba da daan wax minal mahdi ilal lahdi, jàng ba ngay ndaw la ba ma ngay nekk mag.
Kon loolu moo tax boo gëstoo dara du la jaaxal.
Dañoo dem ba yenn yi ñu jombale ko jigéen, man loolu moo jaaxal.
Ah, yow tam buur, boo déggee soratu Nisaa jigéen la, du góor. Mosoo dégg sunu borom wax soratu Rijaal?
Suratu Rijaal waa dégguma ko.
Amul. Ñun sunu borom dañoo may, dañoo dimbali, dañoo jàppale.
Soxna Ada, wàllu gagu ganaar boobu dafa mel ni nit ñi ba tey ñu ngi ko fi sàkku si, waaye gars yi rek li ñuy xaw a jooy nag mooy seer gi daal. Soxna Ada, gars yi daal seer gi daal, man am na ko woo démb ne ma buur gagu ganaar gi de baax na lool, waaye seer gi soraay moom a jaaxal.
Dina xaw a saf lool nag buur, ndax nañ koy liggéeyee la. Gaggu ginaar boobu liñ ci tënk ci secret maara deytaali. Tey it ñi ko fi jël ci ba ma njëkkee def ak yow émission, yaakaar naa ñooña ña ngi koy wax ñeneen, te ba tey Yàlla mii ma tiim, heure bu ñu xëyee liñ ciy jox ay nit di ko wecceekook ñoom. Dañuy liggéey ba léeg-léeg man ci sama jëm, gis nga ni may waxee nii damaa feebar, maanaam damaa tooy, ndax ku ne xam na ne toogaayu bind dafa metti.
Kon yow tamit doo ko wàññil gars yi tuuti nag, nga def ci ay xéwal ndax ñi ko bëgg tamit te nekk ci ay situation ak diggante yi bari na.
Comme dañoo nekk ci wàllu weeru koor, weer wi Yàlla teral, dinañ ci def promotion. Képp ku ñëw dinañ la ko wàññil. Soxna Aada xool nu muy def ak yow.
Te Yàlla tax.
Te Yàlla rek tax, li wajhillaahi taala. Bu ko defee boo ko taxee di nga gis lu kawe sa njort, ndax ñi nga xamante ne am nañ ko ñi ngi koy wax ñeneen, te ñeneen ñoo ngi koy wax ñeneen. Kon daal loolu macha allah mus xam la tudd.
Soxna Ada, samp jigéen, maanaam yor sa soxna bëgg ko dëj ba du la sonal. Xam nga yéen d'habitude yi ñu émission yi ngeen def yëpp, jigéen ñi nu ñuy téewee seeni borom kër rek ngeen wax, waaye léegi borom kër yi naka la ñuy mën a téewee jigéen ñi ci baatin?
Xam nga man buur damaa soxorul, duma ko tey sarax, duma ko tey alxuraan li ma ci jàng. Buur wa aw xaytu alayka mahabbatan minni, foofu mbëggeel la ci sunu boroom wax. Loolu lu mënul ci mbëggeel amul. Waaw, loolu dañ ciy xotte, dañ ciy tëgg xaatim yi doy waar.
Pour góor ak jigéen rek.
Ci mbëggeel lay wax. Waaw, xaytu Yàlla yaa def mahabbatan ci ñoom min nii cofeel. Donc kon loolu ci mbiri mbëggeel rek lay dox, muy wàllu góor ak jigéen. Loolu ñu ngi ciy tëgg lu doy waar. Lépp loo nga xamante ni xaatim boobu jox nañ la ko nga utiliser ko ci nañ la ko waxee, lépp loo bëgg ci sa soxna di nga ko am.
Bal du tàkk, sagar du xeeñ.
Déedéet, li ma lay wax dama koo xam.
Soxna Ada Yàlla doy waar. Man defoon naa ne jigéen ñi rek nga faral.
Déedéet, soxna Ada côté yépp lay laal, waaye jigéen ñi nag boo gisee ma bëggal leen sama bopp, damay jigéen te gis li ñuy dund mu metti lool.
Waaye Ada, waa bitim réew sonn nañu de soxna Ada. Temps yëf yi dëgër na ci ñoom lool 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 lool, sa doom yooyu.
Dañuy wax ni buur waa bitim réew dinaa ci wax, waaye wala xadd hëmma bihi wa hëmma biha lawlaa an raa bur'aana rabbi ca Yusufa. Loolu tam lu mënul ci mbëggeel amul. Waaw, maa ngeeg secret mbëggeel yoo.
Soxna Ada yaa ngi joxe ay secret de, mbaa yaa ngi koy codé.
Soxna Ada nag moom dalay wax rek, boo tasee koo nga xamante ne xam na baatin ba bu lay bindal dina la bindal lépp leer. Moom ay saraxam du ko côté, ay secret du ko côté.
Lépp da nga koy joxe ngir Yàlla.
Dëgg la.
Yow jëruloo sarax kenn
Déedéet, yow sëñ buur, ñun mu sëy, ñun sañu ñoo xëy jeudi ak lundi te saraxewuñu soow. Bàyyi nga ni xaw ma ban mat sa fi amoon. Bañ ma waree jox résultat yi ma bañ, fekk ñu laaj ma soow mu bari ma bañ.
Waaw, defe naa final ba la woon.
Barke alxuraanul karim, samay rawxaan dañ maa dóor ba ma bëgg a dee, sotti ma ndox ba ma sotti ma soow ba ma weex. Barke rasulaay damaa woor. Lii du ay kàcc de. Sikkuwut lu ma dund la man. Ñun suñuy mbiri bopp ñun, ku bëgg a tuuru ji yóbbu woo soow doo tuuru. Boo dee tuuru yóbbu woo soow piir lundi ak jeudi, jàppal ni doo nekk ci jàmm. Ñun suñuy rawxaan soxorul. Boo leen dee defal liñ bëgg, dañ lay defal li nga bëgg. Mooy waral léeg-léeg nga may laaj ci mbir, man la loolu xamaguma ci dara.
Xamaguma ci dara.
Su ma leen dee neexal rek, liñ may wan dañ ma koy wan.
Waaw, wala duma ci wax.
Lu bokkut ak pettaaw, lu bokkul ak ram ni sëñ buur bàyyi nga ni fii jigéen ñi kenn du fi ram ni ñemewuñ ko, xamuñu ko sax.
Ram li moom seen këru jigéen fii xamuñu ko moom, wax dëgg Yàlla ñooy.
Kon nag man kenn ku ci nekk soxna Aada la mu am nangul na la ko, waaye li ma yorit bàyyee ma ko.
Jàmm na ñooy.
Waaw.
Léegi sa doom yi nekk bitim réew ñu ngi ci doon wax léegi.
Sama doom yi nekk bitim réew sootu nañ lool, waaye sëñ buur dama am secret bu doy waar. Secret boo xam ne ko amul làmmañu xaru benn melo doo xam njariñ li.
Xaru benn melo làmmiñ wi.
Waaw. Am secret bu yéeme boo xamante ni ku amul benn melo ci nag Doo xam baatin ba. Amati secret bu yéeme boo nga xamante ni suukar ak xorom dong la.
Suukar ak xorom dong.
Nga dugal ci 10 dërëm wala 100 francs naam weccet bu weex. Buur, biteel yooyu mi ngi lakk dëkk bi.
Moom ci lu muy dox?
Damay bañ a dagg li ñuy def nii rek, dama koo fàttee génne. Kon ma wan leen ko.
Léegi moom ci lu muy dox, xorom nga wax, suukar.
Boo xëyee ba raayoo ko.
Waaw.
Barke alxuraanu karim, damaa woor. Looy lijjanti dina yomb. Bu nit wutee nga am, bu nit wutiwul nga am. Boo jugee am, boo jugul am.
Ci xorom ak suukar kese ak weccet bu weex.
Xorom ak suukar, weccet bu weex, sunguf sama cay tàbbal, maa ko ciy tàbbal. Soxna Adama moo ko moom, ndax bu leen fàtte ni daa bokk ci wàllu pël. Yaayam fa la bokk. Wàllu sunguf su neex da koo xam. Te xam nañ koy wute.
Waaw, da nga ma xaatim yi de neex na, baax na.
Xam nga ne woon naa la fi.
Sunguf tamit lu mu mënul amul.
Sunguf dafa neex buur. Gis nga xaatim yi li muy def maara deytaale, ndax alxuraan ku ne xam na ni mooy lépp. Te alxuraan kenn amul njëgam.
Déedéet.
Déedéet. Laa tastari ayatillahi samalan xalila. Alxuraan amul njëg. Te lépp a ngi ci, lépp sunu boroom dëxalal nañ ko ci. Waaye sunguf fit daa am ay ruq yoo nga xamante ne li muy décanté maara deytaale. Buur, bàyyi nga ne am na sunguf soo nga xamante ni bu sa jëkkër rek lee dee fu ne mu dugg fa, ma la ko joxee Mu sangoo ko te mu daan wër di doxaan, dootul doxaan, te ngoroom yépp ay yàqu.
Waaw, yemadi.
Man soxna Adama am naa loolu.
Lu ngoro nga neex neex da yàqu.
Ngoro yépp ay yàqu laa la wax. Buur, bu ma nee la dëddaleel naa fi nit benn fan, doo ma gëm. Dama dul teg nag man ay audio comme di wututu.
Dëddale nit.
Dëddale nit ak corow jëkkëram benn fan.
Match ba tas.
Match ba tas. Barke alxuraanu karim, damaa woor. Du ma wax lu ma gëmul, sama koor gi dama cee bëgg dara. Buur, bàyyi nga ni ci àdduna maa ngi raxasu yoo nga xamante ni ku ko jot a raxasoog sa borom kër ba affaire yi diire la muy diire, sa borom kër fu mu demati du fa yëg dara, même bu takkee keneen day xal di sàcc ay di ñëw ci yow.
Voilà, loolu moom doy na waar rek.
Affaire bu yéemee ngoogu. Buur, bàyyi nga ni poqe yi li ma ciy fas jamono yii.
Poqe.
Ñu koy dugal ci jumbax, di ko dugal ci awro, di ko génne, di ko takk, maara day taali li muy def.
Poqe.
Poqe. Liñ naan fàllare.
Xam ko.
Waaw. Bàyyi nga ni buur, guddi yi ñu toll li ma yor di ko dugal ci frigo ci wàllu góor ak jigéen. Maara day taali.
Ci frigo lañ koy dugal.
Xam nga dañ daan wax wàllu frigo pour yoom rek la. Biiru pour yoom, pour neexal diggante la. Fii ak muy sedd diggante bi, macha Allah, xol yépp ay neex. Xam nga sama doom ji Waly Seck dafa way ba xol yaa ngi féex.
Waly Seck bàyyil kat, gars yi nee nañu kat am nañu ko yaayoo, bàyyil jàmm.
Dëgg la, Waly Waly ñëpp la, ñëpp a ko bokk. Doom bu baaxee ñëpp jur ko. Waly, di nga bëri mbootu, di nga bëri ñu la boot. Man soxna Aada ba tey may wax ni bugguma laa gis, bugguma laa xam, bugguma laa dégg.
Xaw ma ko la xam.
Yoruma sa numéro. Mais bëgg sunu borom moo koy def ci nit. Fonk naa la, bëgg naa la, sopp naa la.
Li wajhillaahi karim.
Li wajhillaahi karim. Sàkkuwuma ci yow oto, sàkkuwuma ci yow kër, sàkkuwuma ci yow weccet.
Waxuma nga seet si ma.
Dama ni kër gii ñu dëkk, bàyyi nga ni këru borom Touba la tudd. Këru Ahmadou Khadim, du yaa ngi koy gis ci suuf.
Waaw, ci suuf, waaw.
Waaw, ñun Ahmadou Khadim defal nañu lépp, ñàkkuñu dara. Bañ ko amee ba tey ñun namuñu dara.
Xëccoo kenn.
Déedéet. Taaliba Ahmadou Khadim buur foo ko fekk day set, sol yére yi set, bëgg xet gu neex. Am na sama benn doom bu nekk Europe, ndeysaan, maa ngi koy nuyu de passage, du ma tudd turam. Keroog damaa indil ay parfum yoo xam ne maara day taali buur.
Waaw, man mi de ñamal nga ma ci ñaar sax.
Ba ma yëkkati ca jox la, ndeysaan. Parfum classe yoo nga xamante ni ma koy ñaanal.
Wallaay azim.
Lépp lu muy sàkku ak lépp lu mu bëgg ci àdduna moo ko xam, moo ma gën a jege buumu xolam, yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin bi
Ak ñi ko mën ak ñi ko munul, ma di leen ñaanal seen yaay. Képp ku am ak ku mën ak ku ñàkk, soxna Adama mi ngi lay ñaanal jàmm ju mat sëkk ak saxaadatu daara ni.
Ñu dem nag, xam naa léegi ñu jeexal. Ku ne xam na ni Ousmane Sonko, Adji Sarr, seen mbir yaa ngi desu njaw, des na xambin. Barki démb dégg nga loolu nga xam ni caatu Baye Niass, Baye May MC wax na ko ci ba divulguer ci ay audio yoo xamante ni que Mamour Diallo lañ ci teg ay audio am ci li nu wax. Mu nekk coow loo xam ne mu ngi alimenté société bi ba tey. Saa su ne nee nga ma coowul Ousmane Sonko bu ñu ko bàyyiwul. Man nag bu ñu ko bàyyiwul jooju ak Adji Sarr nangam moo ma xaw a tiital.
Dëgg la buur. Coow loolu man dara dama cee bettu, ndax jamono yee ca ginnaaw am na lu ma ci xooloon.
Du ma ni ci góor ki la, du ma ni ku jigéen ki la, ndax loolu ñun ñoo ko sekk. Am na ku ma ci xoolaloon, am lu ma ko wax, te loolu day dëgg. Jarba caatu Baay Ñas moomu nag.
Baye Mbaye.
Baay Mbay, ñu koy nuyu, di nuyu ña nga xamante ne xam nañ leen ci ñaseen gi, di leen jox seen wàccuwaay. Ku mel ni Seex Ñas ak Zeyit, ñu leen nuyu di leen ziyaar. Di wax ni doomu aadama bu demee bay génne kàddu, la mu génne moo xam lam ci namm ak la ca am. Moom xaj na xam na ni loola dañ ko koo audio. Ndax buur, bu ma toogee fii ni loola amul, maa ngay bàkkaar. Bu ma toogee fii ni loola am na, maa ngay bàkkaar.
Yàlla rek moo xam.
Yàlla rek moo xam. Waaye moom la muy wax, bu fekkente ni noona la demee, ah, Yàlla rek a xam.
Waaye ba tey Mamadou Diallo waxul de, li coow li bari bari moom tey waxul.
Dëgg la, waaye buur, damaa gis ni coow loolu la ma waxoon waali ca coowam lu njëkk la. Coow lii de fay ko dafa gën di ko taal.
Ah, mais mënuñu ko fay te àttuwuñ leen Soxna.
Dama ni coow lii ñu wut lu ko fay daa gën muy jëm kaw, ndax li ma ci nar a gis dama neexul, te buñ ci jugul dëgg deret dina bëri.
Deret dina
bëri.
Soxna, te ngaa wax jàmm.
Suñ ma déggalee nag, coow li nañ ko ba mu sedd, wala ñamay waxal buñ ma déggalee tama daan dégganteeg ñoom, nañ ñëw soxna Ada fay coow li.
Mu jeex.
Bu ñu ñëwutit, leneen lu ñu gis soxna Ada waxoon na.
Soxna, leneen lu ñu gis, man saa bu mu junjee ci wax rek damay comprendre man.
Waaw. Xam nga buur, ñun li ñuy faral di gis mooy li ñuy wax. Yaakaar naa ni gis nga ni man lu ma gisul duma ko wax. Fii laa toog, fii laa toogoon, ñiy jël may interview, ñoom toog, ma ni leen Sénégal li ñuy séentu duñ ko gis. Ba ma lay woo yow di la audio, di la wax ni sëriñ ba la ma gis ci ay sarax ñu war koo def, muy sëñ Mamour, maa ngi koy nuyu de passage, mu nekk kilifa gu Yàlla baaxal, boroom xam-xam ku ñu nongul, ñu koy baalu àq ci weeru koor gi di ko déwénati. La ma ca gis, ba ma ko gisee, dama ni gisuma Sénégal am ndam. Ba ma tëddaatee ba samay rawxaan ñëwaat wax ma ay sarax, ba ma la wooyee wax ma ko, wax la ko, na nga ne ma am na, man la am na kilifa goo xam di ngeen ci wax, te billaahi wallaahi taalaahi ba ngay dem këram yëguma, fekkewuma, tunuma, xaw ma sëñ Mamour.
Dëgg la, dëgg la.
Benn interview lañ ma sa def, boobu laa ko mës a gis, te boobu match ba jàll.
Match ba jàll, dëgg la.
Kon su ma toogaatee am fitu wax la lii, am na lu tax. Suñ ñëwee seet si ma, coow li dina fay, te buñ ma seetsee it laajuma leen dërëm.
Na leer.
Na leer.
Na leer.
Buñ ma seetsee itam laajuma leen dërëm, ndax dañuy defe ne soxna Adama day wutu tur wala daa bëgg dara. Déedéet, soxna Adama li ko raw xaanam di wax rek lay wax.
Ah, man de am na ku ma ne Mamour Diallo woo na soxna Ada pour ñu fay coow li.
Loolu duma ci wax, sëñ bi, déedéet.
Kon soxna Ada lay tàggoo.
Soxna Ada daal mi ngi leen di xamal ni sëñ buur, sama biteelu bayre yee may def promotion la. Bayre yi maa ngi koy wecci ko ci 35 000.
7000 donc.
Xanaa kon man bu nit ñi yéegee ma wàcc.
Waaw, te Yàlla 7000 moom bariwul de, wax dëgg Yàlla.
Barke alxuraanu karim, damaa woor, doo ko raayoo te ñamoo dara.
7000 kese.
Doo ko raayoo te ñamoo dara, boo ko làmbee sa journée neex. Sëñ buur, ba tey baa ngi tàggatoo ci sama mbokki seetkat yi. Soxna Ada mi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ba tey mu di leen wax ni métier mi ñu nekk yor ko, ñun lañ fi teg, ñoo médecin yi ñoo yam, ndax yi li lëndam ci xol yi ak xel yi ñun ñoo koy leeral. Ñun ñoo fi nekkal jeeg ji, nekkal fi jànq ji, nekkal fi njagamaar yi, nekkal fi ñépp. Kon ñun kenn amul sunu fay. Di leen wax ne kër yu rafet yi mérito ngeen ko, xaalis bi mérito ngeen ko, tamu teey te dal ta sedd guyu, ndax métier mi kat géej la, ku ne mën ngaa root sa moroom root te du tax dara ñaaw, te du tax dara yàqu. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggalu ñëpp ci weeru koor gi, di wax ni jéggal naa ñëpp. Yàlla may leen gudd fan, wér ak wérle ak xéewal yu saawaan baawaan ak shahadatu daarayni. Wa axiru daawaan an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.